SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu internet bi nga xam ne doon nañu ko coupé ci Sénégal ci jamonoy Macky Sall, loolee tax na waa CEDEAO daal nañuy daan Sénégal. Sénégal nag coupé bi nga xam ne doon na ko coupé internet bi, bi ñu ko xayma lu toll ci 9 milliards yoo xam ne Sénégal ñàkk na ko ci jamonoy Macky Sall, mooy internet bi nga xam ne doon nañu ko coupé ci réew mi. Yéen kaay gi di Vox Populi ak L'Info xëy duñu xibaar naan ñu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay wax ci lu jëm ci wàllum construction bi, maanaam ni nga xam ne moom la ñuy joxe permis de construction yi, lu jëm ci wàllum tabax gi ak tabax yin bi. Loole nag président dafa daal di bëgg ñu daal di ko koy saytul bu baax a baax, teg ko ci loo xam ne lu wóor lay doon. Yéen kay gi di Point Actu xëy duñu xibaar naan ñu ci lu jëm ci wàllum politique, Barthélémy Dias bu ngeen déggee ñu ne ànd na ak Bougane Gueye Dany, maanaam bu mu leen bett, acte un bi nga xam ne moom la ñuy teg mooy lu jëm ci boycott dialogue bi. Te fan yi ñu génn gis nañu Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany ci benn restaurant ca Paris la France. Ñoom ñaar ñi nag bu ñu defee ab duo jàmmarloo ak Ousmane Sonko, bu mu leen bett. Journal bi di Vox Populi, Fadilou Keita bi jiite CDC, Caisse de dépôt consignation, daan nay wax ne dina porter plainte Cheikh Issa Sall mi nga xam ne moo jiite woon CDC ay jamono. Nee na tamit Cheikh Issa Sall mbooleem loo xam ne jël na ko CDC dina ko delloosi. Ñi nga xam ne ñu waa Inspection générale d'État ñoo ngi def ab enquête ci lu jëm ci Caisse des dépôts et consignation, nan la ko Cheikh Issa Sall yore woon. Yéen kay gi de L'Observateur xëy na wax ci lu jëm ci wàllum wér gi yaramu Farba Ngom. Farba Ngom mi nga xam ne ay avocat am ñoo ngi wax ne Farba Ngom ak wér gi yaramam muy ko muy des ci kasu bi, moo taxoon ñoom ñu sàkku ci ki nga xam ne mooy juge Idrissa Diarra ngir nag mu daal di santaane ngir ñu def examen médical ci wér gi yaramam Farba Ngom. Loole nag attekat bi di Idrissa Diarra mi nga xam ne moo yor enquête bi ci lu jëm ci mbiri Farba Ngom daan na koy nangoo, daan na tànn professeur Alassane Mbaye di cardiologue nekk ci hôpital Idrissa Pouye ngir nag mu defal ko examen médical, maanaam ngir mu saytul ko wàllum wér gi yaramu Farba Ngom ba xam dina mën a des ci kaso bi waa wala déeta wala dafay génn. Yéen kay gi di L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Tahirou Sarr ba léegi génnagul ci mball gi, ndax am na beneen mbir moo xam ne ñoo ngi ciy tudd Tahirou Sarr, ndax rapport Cour des comptes bi nga xam ne def na ko ci situation finance publique bu Sénégal diggante 2019 ba 2024, am na lu toll ci 100 milliards ak yu fegg yoo xam ne ñoo ngi koy tudd, di ci tudd nag ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr. Mbaadu 100 milliards yooyu nag 45 milliards yi nga xam ne ñoo ngi ko doon wax ci armement yi maanaam daf caa bokk. Ab laaj la. Yéen kay gi di Walf Fadjri xëy wax ci lu jëm ci wàllum reddition des comptes. Bu ñu sukkandikoo nag ci ñi nga xam ne ay économiste lañ, seen xam-xam màcc jëm ci wàllum kooma, ñoom nee nañu reddition des comptes lu baax la. Ku ci mel ne Souleymane Keita di économiste nee na am réew bu ñuy xeex lu jëm ci wàllum ger gi, loole dafay dalal xelu ñi nga xam ne ay investisseur lañu di bàyyi ko ci bitim réew. Maysa Babou tamit daan nay wax ne reddition des comptes lu jaadu la ci am réew. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Arona Niang di chroniqueur mandat nañu ko dépôt niki démb altine la ñu koy àtte. Dafa yëkkati woon ay kàddu wax na ñi nga xam ne ñooy médecins yi ñoo doon jël virus Covid 19 bi di ko wàll askan wi jaarale ko ci ay masque. Yéen kay gi de Libération ne Khalifa rappeur moom te mandat nañu ko dépôt. Mame Boye Diao ak ku ñuy wax Moustapha Sow ñoo ko porté plainte. Verdict Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu Mame Boye Diao daan na retiré nag plainte boobee ginnaaw nag jéggulu yi nga xam ne Khalifa rappeur jéggulu na ko Mame Boye Diao ci kanamu juge bi. Journal bi de Source A xëy duñu xibaar naan ñu Adama Fall dib chroniqueur moom tim niki démb convoqué woon nañ ko cybercriminalité, Ngoné Saliou moo ko porté woon plainte. Adama Fall niki démb ginnaaw bi ñu ko dégloo cybercriminalité bàyyi nañ ko mu ñibbi. Nee na nag Macky Sall woo na ko daal di koy soutenir te nee na loolee bég na ci. Réew mi Quotidien xëy duñu xibaar nañu ndax yëg ngeen ne Ousmane Sonko moom tim niki démb demoon na ci kasu bu Rebeuss seeti ki nga xam ne mooy Azoura Fall. Journal bi di Vox Populi na ko yokk ci Kayre. Yéen kay gi de L'Info xëy duñu xibaar nañu Azoura Fall ak Kayre 220 tey jii la ñu leen di àtte. Laas yéen kay ak Le Quotidien xëy duñu xibaar nañu dem ak Ousmane Sonko ca kasu bu Rebeuss jur na nag jamono ji ay wax ju bare bare. Yéen kay gi di Direct News xëy duñu xibaar nañu dem ak Ousmane Sonko ci kasu bu Rebeuss. Loole nag li muy wax ne mooy ay jege ñaaleem bu ñu defee lu tax yoon war leen a topp day bàyyi yoon topp leen. Waaye tamit Ousmane Sonko dem gi mu dem ci kasu bu Rebeuss loole dina tax militant yi nga xam ne amoon nañ lu leen naqare ci teg loxo gi ñu teg loxo Azoura, maanaam mer moomee mën a giif. Vox Populi xëy duñu xibaar nañu maître Seyd Larifo di kenn ci avocat Ousmane Sonko yi daan nay wax ne du premier ministre bu Sénégal moo demoon kasu bu Rebeuss, waaye njiitul parti Pastef moo demoon ca kasu ba seeti ab militant. Yéen kay gi de Le Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu contrat bi doxoon diggante Sénélec ak réewum Congo, contrat boobee dakkal nañu ko ndax Sénélec ñoo yoroon lépp loo xam ne jëm na ci wàllum séddale courant bi ca Congo ak lu jëm ci wàllum njënd ma ak njaay ma, contrat boobee dakkal nañu ko. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ki fi nekkoon ay jamono njiitu réew Mauritanie di Mohamed Ould Abdel Aziz, moom nag ni ki démb tëj nañu ko lu toll ci 10 ati kaso ak juróom yoo xam ne daf koy tëdd. Moom Mohamed Ould Abdel Aziz moom nag atte bu njëkk ba 5 at la ñu ko tëjoona, moo daal di defu appel. Ginnaaw bi mu defee appel si la ñu ko attewaat tëj ko lu toll ci 15 at yoo xam ne daf koy tëdd. La ñu koy toppee mooy lu jëm ci luubal alalu réew ma. Macky Sall moom kañ lay ñibbi si Sénégal?
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen.
Leen doon may li ci yéenekaay yi.